Mbokki jullit, mbokki Sénégambia, fi mu nekk ñu dal di gestu kunut ci biir witar ak fajar. Lii mooy waxtaan bi. Seen xarit bi ngeen tàmm di déglu, Saliyu Njaay. Salaamu aleykum wa rahmatullah wa barakaatu. Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa qaala Allahu taala fi lquraani alkarim: yaa ayuha alladina amanu kutiba alaykum alsiyam kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaquun. Ayyaman mahduda. Faman kaana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayamin ukhar. Wa ala alladina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin. Faman tatawwa'a khayran fa huwa khayrun lahu. Wa an tasumu khayrun lakum in kuntum ta'lamun. Sahru ramadan alladhi unzila fihi alqur'anu hudan linnaasi wa bayyinatin min alhuda wal furqan. Faman shahida minkumu sahra falyasumhu. Wa man kana maridan aw ala safarin fa iddatun min ayamin ukhar. Yuridu llahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Walitukmilul iddata walitukabirullaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajmain bi rahmatika ya arhamar rahimin. Inna Allaha wal malaikatu yusalluna ala nabi. Ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salaamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Kunut ci biir julli witar ji ak ci biir julli fajar ja. Mu am ku laajte lan la islaam wax ci jàng kunut ci biir julli witar ji ak ci biir julli fajar. Tontu laajte bi mooy ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xamee neen ci moom ne di jàng kunut ci witar tàmmoon na di ko def. Waaye su fekkee ne yaa ngi julli witar, léeg-léeg nga def ko, léeg-léeg doo ko def, dara ayuse. Waaye nag di jàng kunut saa yu ne ci julli fajar ji, amul benn firnde bu wane ne lii war na fajar bu nekk di jàng kunut. Ba ñu xam ne di jàng kunut fajar bu nekk mun naa am mu dal di doon bidaa. Ñu dal di xamee ci Ahmad ak Tirmizi ak An-Nasaa'i ak Ibnu Maja, Yal na yërmande bi Yàlla wàcce si ñoom ñépp. Ñu daldi xamal ku ñuy ooye Saad bin Taarik bin Asyaamal Asjaa'i, mu musa wax ne, mu daldi ne papaam: "Ey yow sama papa, sa dëgga-dëgga yow dey tàmmoon nga di julli ci gannaaw yónnent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci gannaaw Abubakar, Umar, Osman ak Ali. Yal na yërmande bi Yàlla wàcce ci ñoom ñépp." Mu ne ko ndax tàmmoon neen di tari kunut ci julli fajar ji? Papaam daldi ko tontu, dal ne ko: "Ey yow sama doom, lii day du ludut ab biddaa." Ci hadis bi ñu daldi xam ne Taarik bin Asyaamal Asjaa'i leeral na ne di jàng kunut fajar bu ne, ci julli fajar bu ne, loola biddaa la. Waaye nag xamee neen ci Anas bin Malik, Abu Hurayra ak yeneen saxaaba ne yónnent bi sallallahu alayhi wa sallam mosoon nay def kunut su fekkee ne dafa am lu metti lu xew ci dëkk bi, maanaam flood, ndox mi dal di wane dëkk bi, maanaam jamono maral, maanaam jamono tiitaange yu demee noona. Comme ni nga ko xamee ci kàllaama angale, if a trial befalls the Muslim, yónnent bi daf daan def kunut ci fajar, di ñaan pour Borom bi dal leen may ndimbal ci seen kaw noon yi, wala su calamity dal di dalee jullit ñi wala dëkk ba, yónnent bi tàmmoon na di def kunut ci fajar. Ba tey mosoon na am jamono yoo xam ne jullit ñu bari ñu dal di leen rey. Jamono yooya bu yónnent bi daan julli, bu yónnent bi daan jiite salaatul fajar, daan na def kunut. Ba ñu dal di xam ne on special cases, mettit, naxar, coono, maral, wala ñu rey jullit ñu bari, wala noon yi uppa jullit ñi doole, lor leen, de indil nootaange, yónnent bi ci jamono yooya daan na def kunut ci biir julli fajar ji. Comme rek ni ma ko waxee woon, kunut soo koy def, yaa ngi koy def su fekkee ne sigi nga ci ruku. Ruku mooy boo sigee ba sa loxo yi dal di laal sa óom yi. Boo sigee ba ne sami Allahu liman hamida hamdan kasira, boo sigee ba ne sami Allahu liman hamida, rabbana walakal hamd hamdan kasira tayyiban mubarakan fiih, su ko defee nga dal di ekkati sa loxo yi, dal ne Allahu akbar, dal di ekkati sa loxo yi, jàng kunut. Noonu na leen koy defee. Kunut ci biir julli fajar ji, imaam bi mun na di ko def filee mbugal bi nga xam ne moo dal jullit ñi, wala mbugal bi nga xam ne moo dal askan bi, wala sa gox ga, yaa xam sa dëkk ba la, wala sa koñ ba. Imaam bi mun na di def kunut gi ci biir fajar ji ba Borom bi dal di teggi mbugal ga, wala ba mettit ga ak naxar ga ak coono ga dal di dem, imaam ba dal di ba. Lii mooy sunna bi. Lii mooy sunna si di jànga kunut si julli fajar. Kunut si julli fajar ñu ngi ko war a def dong in times of crisis or great need. Waaye nag nekkul loo xam ne fajar bu ne danga war a def kunut ci biir julli fajar ji. Loola soppun ko. Luñ sopput nga continuer di ko def, mun naa dem a dem ba doon ab bidaa. Mbokki jullit, mbokki Sénégambia, fi mu nekk ñu dal di gestu, ekkati suñ loxo yi ba mu ñëw si suñ dënn yi, dal di téen, ekkati suñ loxo yi Daldi leen tàllal di jàng kunut. Ekkati loxo yi daldi ko tàllal bu ñuy jàng kunut. Ana lan la Islaam wax ci ekkati daldi tàllal loxo yi ci booy jàng kunut ci witar? Tontu laajte bi, xamee neen ci boroom xam-xam yi ne booy tari kunut ci julli witar gi, soppa neen ci, te li war mooy nga ekkati tàllal sa loxo yi. Kunut bi nga xam ne moom leen dee tari ci witar mooy di same kunut bi ñuy tari su musiba daldi dalee dëkk bi, wala métti daldi am, wala naxar ak coono daldi ñëw ci gox gi. Di same kunut la, benn kunut bi la, moom la ñuy tari. Ku ñuy ooyee Al-Bayhaqi mus nay wax ci benn xadis boo xam ne xadis bi kenn werantewu ko, nde xadis bi xadis bu leer nañ la, xadis bu dëggu la. Xadis ba daldi wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ekkati woon na loxoom ya, daldi leen tàllal di tari kunut jamono joo xam ne métit gu tar xewoon na. Ba ñoo xam ne bu ñu tari kunut ci biir julli ji, yaa xam witar la, wala yaa xam ngay jàng kunut ndig musiba gu xew, métit, naxar, coono, maral, war neen ko defee ni ko yonent bi daan defee, mooy nga daldi ekkati loxo yi, daldi leen tàllal. Boo jógee ci ruku, daldi ne sami Allahu liman hamida, rabbana walakal hamd, hamdan kasira tayyiban mubarakan fii, nga daldi ne Allahu akbar, daldi tàllal loxo yi, daldi tari kunut. Noonu la ko yonent bi defee woon, te loola mooy li war ñu koy defee noona. Li yonent bi def rek, ñu daldi ko defee noona. Loo xam ne li musu koy def, ñu moytandiku ko. Li mooy li gën.